Bi ko Aziz woowee, dana ko: "Siteu, bàyyil ma def lépp." Mu ne ko: "Non, non, grand, man kenn du ma yóbbaale, bàyyil ñu dem ci dynamique boo xam ni dinaa ci gis sama bopp, nga gis sa bopp."
Moom Siteu.
Ci boppam mu ngi nii toog.
Waaw.
Aziz na ko: "Yow suma rakk nga, bàyyi suma rakk la, bàyyi leen ñu def loo xam ni ba ñu sauvé bés." Mu ne ko: "Non grand, amul problème, def leen lu ci war ngeen wax moo ko après." Vraiment ñu ànd ci nag, liggéey ci ak dal, dem dugal recours bi, wax bind liñ ci bërëb bind. Comme li mu wax sànq, moom kenn toppee ko antidopage.
Waaw, bien sûr.
C'est-à-dire malentendu dafay am. Tey mën nañ la kaay nga ñëw tardé wala ñëwoo, yooyu yëpp day am, mais bokkul, dafa bañ a ñëw.
Ñoom ni ñu koy tuddee mooy dafa bañ a ñëw. Ñoom noonu lañ koy tuddee.
Voilà, mais newuñu Siteu dafa doppewu wala dañ koy toppee antidopage, mais loolu lañ koy tuddee. Bi ñu demee bureau Diagne, ñu waxtaan ak waa CNOSS, ñu teg ñu ci yoon, boole ñoo ak avocat boo xam ne Suisse la nekk, maître Seydou Diagne, doon pilote ak moom, woo ko def ko appel ci line, ñu toog di dégg ab def ko main libre. Bi mu waxee bala ñuy tëj dossier bi, am na temps lu ñu war a joxe ci montant. Ñu jël xaalis boobu, Malick Ngom mu ngi toog, man maa ngi toog, Aziz a ngi toog ak ñi fa nekkoon ñëpp. Ma génne xaalis bi, Aziz mottali chèque bi, ñu jël ko déposé leen ko. Bu ñu paree nag, caution bi ñu joxe boo xam moom ngay fay pour ñu mën a tijji dossier bi.
Caution la. Ñaata la? Non, amul problème, ah, ñooñu c'est international, ah.
Waaw. Waaw, mais c'est pas l'appel, xam nga xaalis moom jarul ñu ci dellu si.
Ah, mais Babacar, bàyyi ñu wax itam de, il paraît que mat na, il paraît que mat na 50 millions, xaw ma 40 millions.
Waaw, bi ñu ko joxee, non, non, non. Léegi bi ñu joxee xaalis bi, ñun am na procédure boo xam ne moo gën a gaaw, am na boo xam ne mën nga xaar mu jël ay temps.
Waaw.
Aziz na nañ xool bi gën a gaaw ñu jël ko, parce que boobu Sénégal yëpp ñu ngi xaar combat bi. Metti na ci Siteu, metti na ci man, metti na ci Balla Gaye, parce que ay investissement yoo xam yaa ngi ko def toog di xaar, ñëpp naan du am, day am. Biñ ko dugalee nag, ñu toog ba li ñu war a tontu réponse yi, ñu ne leen am na boo xam ne comme moo gën a gaaw, am moo xam boo gën a yéex, ñu jël bi gën a gaaw ñun. Loolu moo tax affaire bi gaaw rapidement, procédure bi gaaw, ñu def ko procédure rapide ba nit ñi xëyee jot main levée bi pour Siteu mën a dem bëre ji.
Procédure bi gaaw vite fait.
Dépense yi da ngeen ko bokk ak mbër mi 50-50 wala Albourakh moo defoon la prise en charge?
Dañ ko bokk ak mbër bi, 50-50 lañ def.
Merci beaucoup.
Ak mbër bi.
Waaw, loolu moom mooy yoon bi ñu jaar ba mu mën a combat bi mën a am.
Waaw.
Vraiment loolu kon dama ciy remercier Aziz ak Max Mbergane mi nga xam ne ñoo newoon ci bopp bi, ak président Malick Ngom mi nga xam ne yombalal nañu ko, parce que am na yenn question yoo xam moom lañ ko doon laaj, am na yenn lettres yi moom lañ ko doon laaj, te amaana su bëgg woon combat bi am, mënoon na fekk du bañ a am, parce que lamb ji ku nekk lañ ko doon jiiñ. Tey ñu jiiñ ko Aziz, suba ñu jiiñ ma ko, suba ñu jiiñ ko Malick Ngom, te or que ñun ñëpp suñu yoon nekku ci woon. Loolu tamit dama ciy remercier waa Siteu bu baax, parce que mu nekk ku dal. Di ci remercier frère am Kader bi nekk suma ginnaaw, nga xam ne man lu ci ëpp moom laa doon communiquer. Vraiment tey mu am staff boo xam ne staff bu dëgër la, parce que li mu wax sànq, Mansour wax ko, nit mën nga ko gis muy dox nii rek, am ñu koy waxal, nga jàpp ne ñii ñooy ànd ak moom, fekk am nañu lu ginnaaw gu dëgër gu ne ci ginnaaw goo xam ni ñu ngi koy gérer. Parce que Siteu koo xamoon bu njëkk ak xam ko léegi, xam ne am na changement bu bari bu nekk ci moom. Loolu nag staff moo koy def, parce que lamb ji metti woon na suñu côté, parce que tey comme ni ko ñëpp di waxee, Balla Gaye suñu mbër la, dañ lay jéem a dóor ci kaw Siteu pour Siteu wax la wax joo xam ne du tegginew, ñii ñu la jéem a dóor ci kaw, mais amul benn yoon boo xam ne moom moytu na ko ci combat bi. Soo gisee bu ñëw face à face, blouson lay sol, li mu war a def da koy def, bu tardé sax day rey boppam ba teyel day ñëw. Am na dernier face à face da nga dégg ñu naan Siteu du ñëw, te reyante na ba fekk si ko ñëw na. Kon loolu vraiment dañ ko ci remercier. Lamb ji ñëpp yaakaaroon day am retard, moo fa njëkk ci stade bi. Kon yooyu yëpp acte yu bu ko nit defee ci liggéey nag, da nga ko ci remercier bu baax a baax. Te lépp lu mu waroon def ci liggéey bi à 90%, man jàpp naa ni def na ko. Satisfaction am na ci, Yàlla may na ko ndam, dañ koy ñaanal ndam di jikko bu beneen yoonee nag bu ñu tàllalee loxo ñu mën a liggéey ensemble.
Mais loolu ngeen ci dépensé yëpp ci xaalis, làmb bi ñëw ngeen tëgg ko, est-ce que amul lu mu yàq ci bénéfice bi ngeen ci doon séntu?
Waaw, yàqu ci dara, xam nga lenn rek la ci yàq mooy goût combat bi, parce que combat bi naroon na ci def ay yeneen yu baree baree bari, parce que tey événement Siteu événement lay doon, événement Balla Gaye événement lay doon, mais nit ñi dañuy ralentir boobu mu ñuy ralentir ci la xaw a yàq goût combat bi. Mais bu leen bàyyoon ci temps bi ñu newoon rythme boobu, bu lamb ji ñëwee dina jéggi dayoo, li ñu ko doon foogee dina ko dépassé. Loolu kese la, mais bénéfice moom gudd fan la ak wér ak dugg ci jàmm génn ci jàmm, xaalis du dara. Waaw, man loolu laa jàppee bénéfice, comme dugg nañ ci jàmm génn ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamina. Siteu, yow nga wax ci lan ci wàllu xaalis bi nga xam ne moom nga ci, yow ñaata nga joxe?
Waaw. Ah,
Ñaata nga joxe ci xaalis bi?
non, man joxewuma dara.
Ñaata nga cotiser?
Ñaata nga cotisé?
Lépp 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 grand bi moo ko def. Dafa mujjee wax ne dina moom moo koy gérer.
Gannaaw ba Siteu buur ngay waxal de.
Buur, xam nga yow da ngay wax loo koo xamante ne yow man foo ma yóbbu?
Waaw. Nga ne
Fenn mënoo ma fa yóbbu ndax un laa wax.
Léegi buur, Buur.
Mos nga gis ñu tëj suñuy kaso.
Buur. Ah. Buur bàyyi ba. Et ki ne baaba question pour Siteu wala pour kan?
Pour Siteu la.
Ayca.
Waaw, ki ne baaba.
Dafa am question bu ñu ne naa ko posé, mooy ndax mën nañu wax potentiel adversaire am wala adversaire am dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo am làmb instant bi.
Waaw.
Ndax mën nga ñu wax ki nga xamante ne mooy sa potentiel adversaire ci saison bi, wala sa adversaire dafa am combat, da ngay toog xaar ba kenn daan nga jël?
Non, toog kay du ma ko def. Xanaa kay damay ànd ak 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 damay ànd ak.
Bëgg nga bëreeg moom.
Kan, Boy Niang?
Waaw.
Boy Niang, Boy Niang, xam nga Boy Niang da leen di wax chaque jour benn wax boo xamante ne man paa boobu ak paa bële ak paa bi buñ ko dindiwul, man mii du ma ko dindi. Dégg nga, man ak Boy Niang ñoo juddandoor si benn koñ, benn koñ. Waaw, ma sekk ak papaam loo xamante ne Père de Gaulle bu sañoon man maay sax, man maay doon Boy Niang, moom man maay doon doomam. Waaw.
Mais faawoon nga fi Modou Lo te sa goro la woon te da ngeen bëri.
Kan?
Modou faawoon nga ko fi, sa goro la. Te teewul da ngeen bëri.
Modou sama goro la.
Waaw, mais alors
Loolu ba tey ba suba, mais Modou maanaam non, waaw, da ngay taxaw ma wax la, xaar ma wax la benn
quelle est la différence? Sport la, seen gagne-pain la.
Da ngay jël.
affaire.
Bàyyi mu yeggale ci Boy Niang après mu tontu ci Modou.
Da ngay bàyyi ma wax la. Man Boy Niang, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ.
Ankay.
Koñ bi nga xamante ne kër papaam kër gu mu juddoo jàmm gën la juddoo. Dégg nga, man ma nekk ak ay raq, ay séeri Boy Niang, ay sali ñoo xamante ne bu may bëri ñoom ñoo may toggal. Dégg li ma la wax?
Waaw.
Waaw, dama la ne waxuma la man ak Boy Niang duñ bëri de, mais dama la ne papaam nee na man ak moom duñu bëre, te moom loolu bu ko dindiwul man du ma ko dindi.
Bu ñu taxawee rek danañ bëre yow nag.
Bu waxee ma bëre, ma bëre ak moom,
Merci beaucoup.
Waaw.
mais loolu bu man du ma ko def.
Bécaye,
Waaw, beneen question dafa am loo ciy wax.
Waaw, dama bëggoon mu
waaw.
Xaar.
wax kan la bëgg dajeel, mais bon, na wax kan la war a mën a dajeel ci saison bi nii.
Kan la bëgg?
Kan laa bëgg a dajal? Man ñi ma bëgg a dajal lépp daje naa ak ñoom.
Waaw, donc amoo adversaire ci saison bi.
Waaw, man jàpp naa fi Modou Lo daan ko, jàpp fi Balla Gaye daan ko.
Sa Thiès jàpp la daan la.
Waaw, léegi maa ngi koy xaar moom mu ñëw ma jàppaat ko daan ko.
Ala xaar bay ma jaago.
Déggoo li ma la wax, maa ngi koy xaar.
Mi ngi koy xaar mu ñëw ci digganteem ak Modou Lo. Ku daan mu bëreeg yow, loolu la si tax ki ne baaba beneen question wala c'est bon?
Jërëjëf.
C'est bon. Mansour, loo ci rek?
Bécaye, dafa am lu ma ci bëgg a fàttali, lu ma ci bëgg a dolli.
Léegi damaa bëgg ñu ñëw ci combat bi.
Waaw, d'accord, mais lii diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii, diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii, Bécaye, diggante ma Boy Niang bi ngay wax nii moom laa la bëgg a leeral.
Bëre ba la ñu bëree. Waaw, loolu laa bëgg ñu ñëw. Ah. Waaw, yow mën nga cee wax dara yow.
Siteu Sali magu Boy Niang mooy yor organisation combat bu bokk ak Boy Niang benn baay, déggoo leen jur. Kër ñoom Boy Niang boo ko génnee, kër mère Ndiaye boo ko génnee, kër ñoom Siteu ngay dugg, ñoo jàkkaarloo benn.
Pa Modou, préparel ma combat bi. Am nga ko? Moo gën de.
Am na sax benn boy bu toog fii génn ci sud yi nii, Mansour Diop, combat Siteu Boy Niang moo tere mu am.
Waaw.
Xamul li muy wax.
Xamu ko de.
Combat Siteu bu dee taxaw, Maxime Bergane mais la du ma ko fekkee, ma ngi may fekk ca Italie may liggéey.
Mais yow tam bokk nga ci ñi bañ mu am.
Bëgguma ko, musu bëgguma ko, te déglu ma li ma wóor.
Waa kay, booy bi loolu la wax, booy bi loolu.